Allo.
Boy, yow Ndeya wax na la waxi rakkam bi mu dëkkal.
Yow xale boobu doxee na sa bët yi de, baax na banta jàpp la.
Non, booy bi ay jàng nekk ci boppam de. Booy bi, elle m'a l'air très timide, mais elle est très belle, macha Allah.
Ah mais est-ce que doo ci waxtaan ak Ndeya? Xëy na mu mën ci dara, xëy na mu dox ko.
Non, kooku moom xamul boppam. Pour moom, elle est la reine du quartier, alors que rakkam bi moo ko mun fuuf. Non, kooku moom laisse tomber.
Waaw baax na, waaw ñu déggoo ci kanam.
Yaay sañ-sañ nga de.
Ah, fa mu nekkoon ba tey mu nga fa. Mën ngaa dem, fay naa ko ba pare.
Maman, gën nga dégg Lemzo.
Waxay andi wax benn tur boobu xaw ma ko, juruma kooku, man Mamadou Lamine laa jur. Ñaareel ba nee na ma ñëw nga fa muy liggéeyee. Bërëbu liggéeyukaay du bërëbu taxawaalukaay.
Waaw maman, loolu lu ci nekk yow tamit maman.
Ma ne bu fa demati laa la wax. Boo ko soxlaatee ñëwal ba ci kër gi, boo ko fekkul wax ma li nga koy doyee. Bu fa demati, dégg nga li ma la wax.
Maa ngi dem maman, xam naa naa fi ñëwaat.
Waa baax na.
Waaw.
Mu mel ne ku ngem bu nii yore fuukaam wu toll nii teg ci lii, ah di provoquer góor ñi rek, loolu rek lañ fi nekkee.
Hey, yaa nu mu demee?
Ça va, comment tu vas?
Très bien.
Oui, ça va.
Mais fallait pas te déranger.
Non, t'inquiète pas. Dama def d'une pierre d'un coup rek. Man dinaa la ko andi.
Maa ngi doon pare ñëw sa bureau récupérer ko.
Ah oui?
C'est gentil. Sinon, am na lu ma la bëggoon laaj de. Il paraît que tu as une sœur avec qui tu vis, hein?
Noo def ba xam ko?
Ron de moo ko wax, mooy sama copain bi te ngeen bokk koñ. Il me fatigue avec ta sœur et apparemment elle est mignonne.
Ron moo ko bëgg wala yow?
Kan man? Ah, kooku mosuma ko gis de. Man kay li ma bëggoon mooy nga tëgg combat bi doo ko présenté ndax mu may ma jàmm sax.
De toute façon, kooku talul sax Ron. Elle est tout le temps dans ses études guddi ak bëccëg.
Ah ouais?
Kooku talul sax boppam. À moins que Ron soppaliku nekk fascicule pour mu mën ko gis.
En tout cas, elle lui a tapé dans l'œil. Xaw ma nag nu mu mel.
Baax na. De toute façon, maay dem. Bonne journée.
Ok, à toi aussi.
Bijou. Foo jëndee bagage yi nga ne?
Dama tàllal ba xam nga bisu àjjuma la tombé, ma dem ci àjjuma julli fa àjjuma jëndaale fa.
Ay waay Samba. Bijou ko ñëwoon ci Grand A. Yow waxuma la ne produit Grand A bu mu jógee ci boutique am di ñëw sama salon.
Waaw, mais damay laajte Grand A suñu noonu yaay la ñun. Grand A noonu wut ak ñun te moom lim ñuy ji pour ñu defar ko lii nii lu ndaw la ci lim ñuy ji.
Produit Grand Al ak produit TDK yëpp benn la.
Wax dëgg yàlla, waxal déwén waay.
Agnès.
Yëpp original la.
Xam nga kii, xam naa li ko tax a jóg. Dafa bëgg àjjuma ñëw di dugg gauche di dugg droite, fu ko neex mu jaabante sama salon bi. Daje fekk Lemzo tas sama sëy.
Voilà, waroon nga dem droit au but. Xamoon naa ne li ngay laam-laami di wiir wiir ni la jor tubaab ba fa nga jëm ci fantôme. Faaw nga tudd fi nag fantôme yàqu waxtaan bi.
Wax ji sax jarul muy bëri. Danga ko jënd.
Waaw.
Sama facture.
Ah.
Sama facture.
Maaleykum salaam.
Bijou. Bijou eh.
Maaleykum salaam.
Ça va chérie?
Bijou.
Noo def ñoo la raw.
Bi pare na doom baay, kaay toog nii.
Eh, du yow lay waxal, sama facture.
Client Jox ko.
ba client bi dem.
Bijou, sama facture laa la iliko. Aljuma.
Waa Clémentine, na nga def?
Ça va, na nga def?
Ah waaye yow moom doo woote. Ah yow maa lay woo toujours. Ah bisu jox na la sama yóbbante.
Bijou.
Waay waay waay, bisu mi tooñ na ma de. Bisu ñëw ah naan ma Clémentine na ma joxoon xaalis pour ma ñëw jënd fii ay affaire. Ah ma ne ko yow bu la Clémentine waxee loolu war ngaa xam ne fii Clémentine du fi ñëw di fi jënd. Ah ndax place bi nag ah li fi ne mooy borom.
Waaye tam grand Aliou tam ku la bàyyi. Yow wax naa la da ngay liggéey, dëkk bi dafa metti.
Lu fi ne yéen a ko moom. Waaw, bu mu fi indeeti xaalis nag naan day jënd si.
Waaw merci merci, dama am ay clients yu ñëw nii, après su ma paree naa la woo.
Incha allah. Bisu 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 Clémentine bisu.
Ron sama copain bi.
Ah Ron.
Man daal ma nekk ak moom, ñu nekk ci ambiance bu neex, bu agréable. Di foo di kaf. Ron daal jékki-jékki rek changé, nekk di ma proposer ay intimité, Ay néeg ak ay affaire yu mel noonu.
Nga def la?
Man kay damaa bañ.
Tu as très bien fait. Ci àdduna bu la benn góor jaral nga perdre sa dignité. Xam nga lan moo gën a metti ci àdduna? Ëllëg nga am borom kër, sa yëpp ay am problème, ngeen di waxante di xuloo, mu ne la fekkuma la ngay jànk. Loolu gën a metti ci xas. Peut-être nag test la. Ron mën na am dalay testé di xool ba xam ndax ci xale yu jigéen ñi tey yi nga bokk am déet. Bu dee fulla rek moo ko tax a jóg, dina dellu si. Man de man mii sa umpaañ kontaan naa ci yow. Téyel ba mu baax, ku baax ñëw takk la, jarul triste nag. Xam naa ne dangaa bëgg Ron. Kontaan naa ci yow. Xaaral ma dem defaral sa nijaay meewam bi ndax guddi na, dégg nga.
Aïcha, ça va?
Ça va bien.
Tu vas bien?
Oui, ça va.
Foo jëm ni?
École laay ñëw dem.
École, kaay ma yóbbaale la.
Non non, grave, bàyyi ma jël bus bi.
Kaay ma yóbbaale la. Ñëwal, y a pas de souci, kaay. Ñoo bokk yoon, sama yoon la. Allez, viens. Xam naa ni jàmbaar nga ko. Tu réussiras, incha Allah. Gëm ko rek.
Incha Allah.
D'accord? Aïcha, ñu dem. Waaw, baax na, d'accord.
Ok, merci.
Mais Aïcha? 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 Aïcha, kat ngay gisee ma ak yow? Ah, am benn tête à tête, waxtaan, gën a xamante, miinante.
T'inquiète, su ma amee temps incha Allah.
Bon, d'accord. Et puis sax xanaa di nga bàyyi léegi di romb ci mbedd bi te doo ma nuyu, ah? Bon, xam nga man dama fonk dëkkandoo. Xam nga lu tax? Bu neexee ñoom ngay gis, waaye itam yëpp solo bu naqaree ñoom ngay njëkk gis balaa sax say mbokk di ñëw. Donc moo tax maag yow ma bëgg ñu échange, gën a miinante, gën a xamante. D'accord?
Yow wax nga dëgg de, mère de maa ko waroon a woo ne ko dama fiy jaar.
Waroon nga ko fee fekk nag.
Dëgg la kañ, mais dinaa ko woo ko, bàyyi naa ko fi yóbbante.
Ok, c'est bien, c'est bien. Mais yow ban côté ngay jaar?
Fooy dem ma yóbbu la, amul problème.
Centre ville, sànni ma centre ville rek.
Amul benn problème.
Sànni ma centre ville.
Eh Abbas.
Waaw.
Lii la la?
Mais pono bi dafa mel ni dafa per ah.
Waa.
Dafa mel ni dafa per.
Man dawewu ma nii, bi ma wàccee xool naa pono yi.
Ah non, dafa per, dafa per.
Waaw, amul problème, kay jàppal ma ma changé ko.
Ah lan?
Xam bi maal bi nga jàppal ma changé ko.
Yow nga ni ma sañse. Sañse ba matt géej gi juddoot xale clinique nga may sëggloo nan ma ay non xoolal bàyyi ma wol la vulgarisateur bi rek mu ñëw quoi parce que tamit.
Abbas.
Ah non, ah tamit xoolal li ma sañse nag du doo ma sëgg.
Nekkatuma sa chéri.
Waaw mu yéen mu nañ ko dakkal ba lii jàll.
Dina Lemzo dina ko dégg.
Ci kanam.
Demal baax.
Ok, jaajëf.
Saa ngi may jox nag toujours say nuyoo.
Dëgg la.
Wallaay saa bu ma kii rek mu ne ma Arama ngi lay nuyoo.
Dëgg la.
Yàlla dafa dogal xam nga ne place bi rek ci lay xëy fi lay gont.
Dëgg la.
Aw ma samedi, aw ma dimanche. Looloo tax ñaari duñu tase kër ga.
Àjjuma gis nga liggéey boo gis dafa war a ànd ak vie familiale. Waaye àjjuma yow du samedi, yow du dimanche. Moo tax saa su ne bu ma waxee ak Absa rek mu ne ma àjjuma daal du ma ko gis, du yendal du fanaanal, mu ngi ci liggéey bi yëpp, da ngay noppalu nag.
Dara waralu ko lul sama njaboot.
Dëgg la.
Ndax nag damay góor goo xam ne bëgg naa fu sama jabar génne ñu xam ne kii jëkkëram mi ngi koy toppatoo.
Uyu ma àjjuma loolu moom du ma la bàyyi sax nga àggale. Ndax bu dee yow rek góor li ko war ci diggante ak njabootam ak jabaram, yow zéro faute laa lay wax. Yow moom loolu boo ma ko waxul sax ma gëm ko.
Dëgg la, ah loolu jaadu Aram. Te it nag nit ki moom bu nu ñeewul sa aawo, ah waaye génn jigéen du la jox cër.
Aaw waaye àjjuma xanaa dañoo am wujju te yëguma ko.
Ah wujju.
Ah Aaw nga wax de.
Xalaatuma ko mukk ci sa xarit. Waaw, waaye dafa fekk ne nag waxin la rek.
Dégg-dégg la laaj.
Dégg-dégg la laaj daal, waxin la rek.
Ayca, kon loolu dal na xel.
Alors, loo gis?
Lii ngoro la.
Ngoro.
Ku jigéen kii bu nekkul ci ay mbooloo day fréquenté jigéen lu bari.
Moom la day doxaan. Ci waxoon naa la.
Waaye nag sa jëkkër a topp ci ginnaawam de. Ku jigéen ki buggul ngoro bi na leer.
Alhamdulilah. Gaawal nag yow tamit waxal.
Bii beneen bu bokkul ak bi ma la wax. Bu bees tàq.
Beneen la.
Ngoro.
Ngoro.
Jigéen bii bu sëyul ba tas de mës naa tenj.
Tenj. Jigéen ju tenj.
Sama pettaaw yi lim ma wax rek laa la wax. Xaw ma arab, xaw ma ndey faatu. Du yaa ngi may dégg. Kii dalaa jege.
Waaw, wuy ma. Doo xoolaat xëy na nga gis ay sarax ak yooyu lu koy.
Naa la ko vocal. Li ma la wax.
Ko xaar nag yow tamit na xaaratuut defaatal rek beneen. Man de mu ngi mel ni barre de fer nga dóor sama bopp. Ab sa ak sëriñ.
Yëgoo ko, yëgoo ko.
Man de musuma cee wax dara. Xam na lu tax bés bu ne ma ne leen jeeg la muy téyee jëkkëram ci biir këram. Ci moom la ne. Kenn du dem ci sëriñ di ko wuti. Jeeg da ngay teel a sangu, di xeeñ neex, boole ko wax bu neex. Moom sa biiru jëkkër, moom sa xelu jëkkër ak sa xolu jëkkër. Loolu mooy solution bi. Waaye sëriñ da lay yàqal.
Jërëjëf Aram, man day alhamdulilahi rabbil alamin laa wax, ndax xamoon naa ne lii bu ne toq ci sa nopp di nga waxtaan ak sa xarit, te boo waxtaan ak moom dina la dégg.
Dinaa wax ak moom àjjuma, loolu moom bu la ci dara naqari, lii moom dina ko bàyyi. Ay sëriñ luy loolu, loolu kenn dafa xewi, kenn defatu ko.
Dëgg yàlla.
Je disais, c'est ton oncle en fait quoi. Mënuloo wékk nga wékk ko ba pare. C'est pas possible quoi. Tu vois, il y a des hommes yoo xamante ne ils refusent leur paternité et quand ils voient que l'enfant, voilà, a réussi dans leur vie, c'est eux qui reviennent la réclamer.
Ouais, ils débarquent. Ouais. On ne voit que ça en façon. Te dafa bëri Sénégal. Bëri Sénégal. D'ailleurs, Amina moom lay xeex chaque fois.
Yow.
L'avocate des enfants et des femmes.
Amina. Mais ça fait un bail hein. Elle est où, Amina?
Mi ngi fi, elle va bien.
Mu ngi ci jàmm.
Mi ngi fi rek ci liggéey bi ak seen association boobu la.
Ouais.
Mais ça va, elle va bien.
Mais dis-moi, comment il s'appelle encore? Son mari Aziz, je crois.
Aziz, yeah.
Comment il va?
Il va bien, mi ngi fi, il va bien.
Hey, Aziz. Moom toujours dans la musique rek.
Ouais, toujours. Mais ça se passe plutôt bien moom pour lui.
Avec Aziz?
Ouais, il se débrouille pas mal hein.
Ok.
Koy taxale de.
Cay Aziz. Nitu jàmm la quoi. C'est super cool vraiment que Amina ait un mari comme ça.
Ouais, gaan bu cool la. Gaan bu cool la.
Mais gis nga gars yi moom boo leen taxawul la dañuy xaw a yéex a liggéey bi quoi. Waaw, te xam nga fii moom dama bëgg lépp di gaaw. C'est ça.
Ah Mais fii moom foog nga fii gars yi parce que da nga fi investir de.
Non, fii j'ai affronté vents et marées pour mettre en place
Macha Allah, fii moom da nga
Mbaa ñu ngi leen di toppatoo.
Oui, ñu ngi toppatoo, ñu ngi toppatoo.
Waaw. Soxna.
Mami, ça va?
Waaw, ma copine, nama naa la.
Nañoo gisee.
Mais yàgg na.
Yàgg sax. Ça va bien.
Xanaa da nga doxantu si woon fii?
Non, fii man maay gérante bi. Maay gérante la venue. Sama cousin moo ko moom.
Sa cousin?
Waaw.
Kon yow cousinu Abbas nga?
Ban Abbas?
Ah, Abbas?
Non, sama cousin bi ko moom moo ngi France.
Ah bon?
Bien sûr, moo ngi France. Mais toppatoo nañ leen bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi ñuy toppatoo nag.
Ok, d'accord, bàyyi ma bàyyi leen ngeen.
Ñu ngi toppatoo.
Merci.
Ok, kon xam naa après bu ma génnee nañ gisante. Abbas, kon kii nekku sa cousine?
Que fii dama changé sama tur quoi, fii Mbappé lañ ma xamee quoi.
Kon yow bi nga ma naan maa moom restaurant bi, dama jànge France, mais yow loo jubli si loolu yëpp? Mais doo ma wax dëgg. Ah Abbas.
Kii dama la koo fàttee présenté sànq. Pape Bouba Diop.
Pape Bouba Diop, yow kii man maa la ko gën a xam.
Moom lañ tuddee stade bi.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Xaaral ma may ñu ndox.
Ok, merci, baax na.
Georges Weah xam nga ko.